Salaamaaleykum, man la Kardiata, dellu si waat fii ci sama waañ, Kardiata's Kitchen. Tey nag maa ngi leen indil boroxe boo xam ni toggee wuñ ko diwtiir, dawlin lañ ko toggee. Fekkee bëggoo diwtiir, boroxe bi dina baax ci yow. Man nag tey sama boroxe bi dawlinu olive laa koy toggee, waaye bu la neexee nga toggee ko dawlin boo am. Nañu tàmbali. Am nañu suñu yàppu xar ak ay laxas, moom lañ koy toggee tey. Yenn saa itam man ginaar sax laa koy toggee, mooy ginaar yi ñuy wax poulet de pays, ginaar yu dëgër yooyu. Yenn saa yi moom laa koy toggee te dafay neex, waaye tey moom bu yàpp xar laa leen indil. Am nañ tamit suñu ñaari yeelu xar, defe naa olof yeel yeel la koy wax. Anyway, dañ koy mariner, lakk ko tuuti ci biti ndax mu am gu lakk bi balaa ñu koy def ci cin li. Moom rek lañuy lakk, beneen yàpp bi dañ koy saaf. Léegi nag dañ ciy def suñu tamaate, tuuti tamaate doom ak tamaate njamba. Mesures yi ak tur yi yépp dinaa leen ko bindal incha Allah ci description box bi. Tamaate bi nag dama koy togg ci dawlin beeg yàpp bi ba mu dog balaa ñu koy ñulug. Tamaate bi nag balaa ñu ko doon def ci yàpp bi, togg nañ yàpp bi lu tolloog ay 15 minutes balaa ñu ci doon def tamaate bi. Ñu bàyyi suñu xel nag ci suñu tamaate, ndax tamaate moom xam nañ ni dafa gaaw a xëm, moo tax dañu wàññi suñu feu bi tuuti. Fu ñu toll nag ñu koy yëngal di ci bàyyi xel. Tamaate bi man laa jëfandikoo tey. Lakki nañu suñu yàpp ba mu xaw a doore nag, xet bi rek lañ ci soxla woon, ñoragul. Léegi nag dañ koy def ci cin li. Léegi dañ ciy def suñu xobu boroxe bi. Togg nañ suñu tamaate bi ba mu dog. Boroxe bi nag bi ma jënd dafa congelé woon, dama nal ndox bi ba mu wow balaa ma ko ci doon def. Boroxe bi moom buñ ko ci defee ay 5 minute rek dañuy ñuluk. Léegi nag dama ciy def sama tigadege. Sama tigadege bi nag léegi laa ko defar, dafa nooy nepp, moo tax jambuma ko. Waaye boo xamee ne sa tigadege nooyul, nga jamb ko balaa nga ko ciy def. Léegi nag ñu defar suñu nokkës. Def nañ ci suñuy kaani salade, soble, persil, oignon vert, def ci tamit kaani bu sew bu saf bi, def ci cilantro, def ci jinjeer, def ci laaj. Léegi nag ñu nokkës ko. Dëbb nañ suñu nokkës ba mu nooy. Léegi dañ ko ciy def. Boo paree nag dangeen di yaakaar ni sax diwtiir nga ko toggee. Dafay neex a neex ba nga xam ne dootoo soxlati diwtiir. Waa bu leen di fàtte nag di abonné boo leen paree seetaan vidéo yi, ngeen di like, ngeen may partager sama vidéo yi, ngeen jàpp ci. Te tamit ngeen di dem ci TikTok bi, parce que foofu moom damay posté ay vidéo lu gën a bari, damay posté ay vidéo foofu. Te am naa fa suppu kànja bu amul diwtiir ci TikTok bi, Kardiata's Kitchen. Léegi nag dañuy dëbb suñu kànja bi. Kànja bi dafa congelé. Yow boo amee bu frais, boo bëggee bu frais bi mën nga ko ci def tam, man bii laa am tey. Léegi nag dañuy def suñu épices yi. Am nañu paprika bu fumé bi, am épice tamaate bi, am épice yàpp, épice ginaar.
Tamit dañ ciy def poobar. Dinaa leen ko bindal yépp bu ma paree ci description box bi. Épices yi nag amu ci solo ban nga utiliser, yow yaay xool épice bu la neex yow boo bëggee utiliser rek yow nga toggee ko. Dama leen di won nii rek man yi ma am tey. Booy togg boroxe nag dee koy jege ndax dafa gaaw a dar, il faut nga koy yëngal foo tollu ndax mu bañ a dar. Gis nga ko nii, dama wàññi woon feu bi muy bax nànk nànk, bu ko defee diw bi xaw a génn. Ngeen baal ma nag, filmé wu ma ko sànk bi ma ciy def kaani tëmbal bi. Def naa ci kaani tëmbal, waaye boo bëggul kaani tëmbal rek mun nga ko ci bañ a def. Te man sama nokkos bi dama ci defoon tuuti kaani tamit. Essayé leen boroxe bi, neex na, oyof na, diisul comme bu diwtiir bi, te neex na togg. Koo ko tegal moom du xam ne sax amul diwtiir, ndax diw bi dafay ñuul comme diwtiir. Tamaate bi la, boo ko toggee ba mu dooree moom dangay yaakaar ni diwtiir nga ko toggee. Ma leen di jaajëfal nag tey ci seen temps bi ngeen jël seetaan vidéo bi. Bu leen di fàtte di partager te abonné, di like, te ngeen topp ma ci TikTok bi tamit. Comme li ma leen wax sànq, am naa fa vidéo yoo xam ne nekkul ci YouTube bi. Ma leen di jaajëfal encore ba beneen yoon fii ci Kadjata's Kitchen ak beneen recette.